Àgg leen suuf te déglu laaj yi.
Yaa ngi amee kii waaw, man waaw, mën nga amee yëpp di ma di wax par benn. Waaw, mën nga amee yëpp di ma wax par benn. Ki ko boobu, ki ko bind tur wi.
Sëriñ bi dafa bëggoon nga ñaanal ko mu yewee ko.
Ah waaw, kan ci?
Sall.
Waaw. Tontu laaj sëñ Sam Mbakke. Ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wax ci Masalikul Jinaan, mu ne: man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi. Képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq, jëfe ko, te laaluloo tasawuf, kookale faasiq la bu wóor, xamal loolu. Mu ne: wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amaalu sha'nahu. Koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf, xam ko, jëfe ko, te jànguloo fiq, ila tazanduqin amaalu sha'nahu. Mu ne mbiram ñu ngi ko jàngal jëme ci zindiq. Zindiq ak faasiq, nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuful mooy faasiq, ki tasawuf te fiquwul mooy zindiq. Mu ne nag dafa mel ne kon zindiq dafa gën a woyof fiq faasiq, te loolu kon mat naa leeral, ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yem ci te jàngul tasawuf, wala mu xam fiq jëfe ko taw weddi wacci tasawuf, faasiq rek lañ ko wax, maanaam rek saay-saay koo xam ne duñ ko ne yéefar. Te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf, jëfe ko, te wacc fiq fële, moom ñu tudde ko zindiq. Zindiq daañu ko di firee kuy feeñal ak njullit ca kaw tey nëbb kéefar, maanaam koo xam ne kon yéefar nga. Mu ne loolu naka la mën a amee? Ki wacc fiq na mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wacc tasawuf te yem ci fiq. Mu ne lan mooy piréem? Sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja zal xukmu limaam Malik rahimahu radiya anhu. Malik, imam Malik dafa ne woon: wa man tafaqaha wa lam yatasawuf faqad tafassaqa, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ki boole tasawuf ak fiq moom moo nit ki nga xam ne def na taxaquq. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne fa huwa lahu lahu an yuttaba. Fiq mooy lan? Atte yi suñ boroom jaarale ci yonant bi teg ko jaam ñi, mu di julli, koor, asaka, aji ak gépp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ñi, mooy xam-xamu fiq. Nañuy attee sëy ak pase, nañuy attee koor, dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëpp jëfi jaamu, nañ koy defee, mooy fiq. Mu ne ki xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf, faasiq rek la. Faasiq, li tax ñu tuddee ko faasiq, ndax du yéefar, ndax nangu na, dugg na ci lislaam, ndax fiq mooy lislaam, iman mooy tawxid, ihsaan la deful, maanaam jëf ji nam war a rafete ca biir sekkara ba moo ñëwul. Kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd, ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na, nga fab ndox mu laab mën a laabal, nga jàpp jublu penku, sa yére laab, place bi laab, nga suturaal sa awra, julli matal ko. Boo sëlmalee, donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci àdduna, sa xel a ngi ci leneen itam, sharia ci boppam du la ne mukk julli woo, julli waatal, nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi. Waaye ahlu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci Yàlla, da nga war a teewlu sa boroom ci mboolem phase boo xam ne phase julli la, muy bi nga sujjootee, bi nga kabaree, bi nga rukkoo, bi ngay jàng alxuraan ak yépp. Kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte. Kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi, fiq mënatu ko ne yéefar nga. Tandis que ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfewu ko, mooy julli googu jaaralewu ko ci kaw ni nga xam ne noonu la ko sharia jaarale, donte gëm na Yàlla it, kooku dañu naan yéefar la, dafa woote jullit rek, waaye yéefar la ndax weddi na li Yàlla santaane, maanaam nekkul ci lislaam. Ndax buñ ne tawxid mooy iman, lislaam mooy fiq, taw tasawuf mooy ihsaan. Waa ji dafa fab fiq te mooy islam wacc fële, kooku lañ tuddee zindiq. Kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo, faasiq nga, waaye képp koo xam ne def nga safaanub loolu, zindiq nga.
Ñaareelu laaj bi.
Waaw, ci topp. Mu ngi lay laaj lan moo taxale aarif ak alim.
Aarif ak alim.
Nga bind ab téere, dimbalee ko jullit ñi.
Waaw. Aarif ak alim dañoo wuute. Li leen wuutele, aarif, alim mooy ki nga xam ne jàng na alquran, jàng sharaay, xam li ñu bind, jàng fiq, jàng tawxid, di julli, di woor, yër téere yi, gëm Yàlla, maandu, ragal Yàlla. Kooku mooy aalim. Xam-xam la am ak jëfe ko. Jaam la bu suñu borom fonk, ndax dafa jub di jubal jaam ñi, ndax dafa leen di yee, di leen xamal li Yàlla wax ak yonent bi, li mu digle ak li ñu tere. Aarif nag mooy ki xam Yàlla. Aarif weneen yoon la am. Li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi, bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf. Tasawuf, sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jàmbur fi daje, maanaam ñaari élément la, roo ak yaram. Wax ne roo mooy bérébu xam-xam, ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee, ak xam ak bëgg Yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer Yàlla mooy aw meloom. Aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox àtteb ruu bi mu jox ko yaram gi. Ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur, di naan lam bëgg ba màndi, di dox ay soxlaam, di wax ak nit ñi, di def ni nit ñi def, noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot, du xam dara ci ëllëg. Noonu la aarif bi nekk safaanam, nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan, ndax daf koo gën a dimbali, gën a sot yaram wi, gën a leer ba di mën a nekk réceptacle di ci leeru Yàlla di ca dugg. Leeru Yàlla dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk, dafa mel ne seetu. Lawxul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne ca la suñu borom bind, ca la def lépp luy ami ba ba saa di taxaw. Dafa mel ne seetu. Xam ngeen ñaari seetu bu ñu leen jàkkaarlelee, suwar yi nekk ci bi, maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi. Xol nag gannaaw bu setee ba set ba set ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak tudd turu Yàlla ak wéet, day amee melo seetu woowu. Waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm lëndëm. Waaye attache yooyu waxtu wu woyafee, wu doyadee ngir nelaw, nga xam ne déggatul, gisatul, yi ko xëcc jëmee ci àdduna yépp néew na doole, xol bi day épanouir, day wuññiku, si maanaam secret xol bi day ubbiku, mu def mel ne seetu moom it. Seetu boobu janloog seetu lawhul mahfuz, bu ko defee image ca nekk reflété ci xol bi, mu di ko gis. Suufi yoone yi dañuy dem ba waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom, def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd Yàlla, di sikkar, fàtte àdduna, duñu déglooti dara, nekk ci béréb boo xam ne duñu dégg dara lu leen di mën a delloo ci àdduna, duñu wax ak kenn, di sikkar, di sikkar, di sikkar. Bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam, dootuñu ko yëg. Mujj day mel ne maanaam mi rek moo taxaw ci seen xel, ñu mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy janloog maanaam mi ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatxu gi ñëw, maanaam al malakoot dal di ubbiku, dootuñu gisati ci mbiri àdduna dara, waaye mbiri malakoot lépp la ñuy janlool. Dañuy janloog lawxul mahfuus di ko liir, di janloog ruux yi, lanbiyaa yi ak awliyaa yi ak malaayika yi, di janloog aras ak kursi yi, di janloog yooyu yëpp. Aarif billahi noonu la tax, noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarif fawqa ma yaqulu. Aalim mooy ki nga xam ne jàng na waxi yonent bi ak waxi Yàlla ba xam ko, bu koy wax nag na ko Yàlla xame ak na ko yonent ba xame du ko ne xame. Moo tax ñu ne la àggul fa mu waxe, aalim àggul fa mu waxe, waxi Yàlla lay nettali ak waxi yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom àggul fa loola nekk, xam ko rek la ci am, jàng ko, mën lañ koo nettali. Aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax, lii sañu koo wax, lii ñemewu koo wax, lii mënu koo wax. Moo tax ñu ne al aarif fawqa ma yaqul, moom kawee na fa muy waxe.
Am na laaj bu ne fii de. Am na laaj bu ne fii de, Cheikh Moustapha. Ma ne am na bu ne fii de, bu am solo.
Ah, bu am solo, na wax boobu.
Waaw. Bind ko, bind ko.
Léegi ginnaaw ci ba noppi.
Waaw, ñu tontu ko, waaw.
Dafay laaj maqaam yi wax fanaaw mooy lan? Ak ban xeet, ak ban xeetu ngëm moo koy Ak ban xeetu ngëm moo koy tax a am?
Ak ban? Jeex na.
Ak ki ci àgg nu muy mel?
Laaj bi boroom xam naa dafa yër tuuti ci tasawuf, dafa yër aslëf ci tasawuf, wala yër na ko boog bu baax. Ndax alfanaaw lay laaj, fanaaw maqaama la, mu ne nan la mel ak kan moo cay àgg ak ki ca àgg lan moo di aw meloom, ak nan lay def ba àgg ca maanaam. Alfanaaw baat bi ci bopp mu ngi tekki ak jeex, jeex ci Yàlla. Nan la nit di jeexe ci Yàlla? Bu ndikkee ci fànnu tasawuf, mutasawifoone yi dañoo tëral seen terminologie bopp, maanaam seeni mustalahaat, ay baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee seeni mbir. Ni nga xamee ne nuxaat yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo def seen spécialité ci grammaire, ñuy tuddee ay sujet, complément ki complément direct, indirect, yooyu ak adverbe. Ñooñu itam seen fànn boobu nga xam ne mooy tasawuf, noonu la ñu sàkk seen terminologie bopp. Ñu sàkk yoon woo xam ne ci la nit ki sóobu ba ba muy àgg. Yoon woowu, Sëñ Tuubaa misaal na ko ci xoqal bukaaw. Xoqal bukaaw traduire nañ ko niñ traduire Masalikul Jinaan, boole leen ñoom ñaar. Képp ku ci jàng français bu baax, boo ko gisee da nga gis la ci Sëñ Tuubaa wax. Yoon woowu dañ ko jàppe ne kuy tukki, ñu seet yi war ci kuy tukki yépp, ya muy war a am, ñu seet kon kuy tukki jëm ci Yàlla yi muy war a am yépp, yi nga xam ne moom la aajowoo. Fa muy jaar nag ca jaar jaar yooyu nag, moom la ñuy tuddee ay maqaama. Léegi boo dee tukki, dëkk ba nga jëm sori, léeg-léeg nga am dëkk boo xam ne da nga ca yendu, ak dëkk boo xam ne da nga ca fanaan, ak dëkk boo xam ne da nga fay romb. Yooyu la ñuy tuddee ay maqaama, moo di ay station. Yooyu nag ci ahlu tasawuf, suñ tàmbalee nekk mubtadi ba ba ñu àgg ci tamkiin, ba ñu àgg ci tamkiin, nga xam ne fa la maqaama yi jeexee, ay maqaamaat la. Maqaama yi fanaaw ci boppam, pour ñu misaal ko, fanaaw bu ñu ko bëggee misaal, wax nañu ne nitu tasawuf ki bu soobee yoonu tasawuf, am na lu ko tasawuf sant, mooy bàyyi lépp luy àdduna, bàyyi aada. Léegi mu ngi xiifal boppam ci koor. Xiifal gi muy xiifal boppam day lottal jëmm ji nga xam ne mooy yaram wi, ngir di dimbali roo gi. Lottal googu mu koy lottal ci néewal lekkam, néewal nelawam, néewal jaxasoo nit ñi, bari tudd Yàlla, bari beru, bari xalaat, maanaam di wéet di xalaat Yàlla. Bu saxee ci loolu, war naa am ku koy wommat. Ki koy wommat moo koy def muraqaba, maanaam moo koy suivre, ni nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi. Bis bu ko yokkuloo li muy sikkar mu yokk ko, bis bu ko wàññiloo mu wàññi, bis bu ko noppaluloo mu noppalu, bis bu ko santee jëf, ndax day janloog xol bi xam yan ayiba ci nekk. Bu fekkee ne kii rëy ko yàqal, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne mooy dindi rëy. Bu fekkente ne kii tayyeel la, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne bu ko defee mooy dindi tayyeel. Bu fekkee ne bëgg àdduna la, am na jëf ju mu koy sant joo xam ne mooy dindi ci moom bëgg àdduna gi. Bu fekkente ne kii añaane ne ci moom, am na lu mu koy def loo xam ne bu yàggee mooy dindi añaan ga. Wa lépp jëpp jàngoro joo xam ne jàngoroy xol la ju doomu aadama di amee, ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi buy tarbiyee nit ki, àgg na ci xam-xamam, bu ko nee jàkk rek, fu mu dolli koo dana ko xam, fu mu wàññi koo dana ko xam, jàngoro ju ne ci moom dana ko xam, dana xam la koy dindi. Bu ko defee daf ko koy sant mu def ko. Moom murid boobu, maanaam taalibi boobu nekk ci yoon tasawuf, nekk ak sëriñ boobu mu di ko teqantal, day dem di dem ba nga xam ne, xam nga am na lu ñuy tuddee alxalwatu ak aljalwa. Dafay am jamono yoo xam ne daf koy sant wéet. Wéet la ñuy tuddee alxalwa. Wéet mooy néewal ay relation ak nit ñi, mooy rompre itam ay attache terrestre am, moo koy taxa itam def am familiarité ak Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax dañuy wax jekkeyaaleeg Yàlla mooy lan? Mooy muraqaba, mooy di ko fuglu ba mel ne yaa ngi janloog moom.
Loolu la ay séance nga ci am yu yàgg yoo xam ne yu bari da nga koy wéet te doo wax ak doomu aadama, doo gis doomu aadama, da ngay nekk ci foo xam ne fii yow rek a fay nekk. Tudd Yàlla gi ngay tudd saxoo ko. Dañu wax ne ci Ihya Ulumi Diini, sëñ bi wax na ko ci Masalikul Jinaan, wa qaala fi l ihyaai xul tabyini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulul maarifa wal unsu dikran bil ilahi faarifa. Mu ne dayob meññetum diine ci àdduna ji ci doomu aadama mooy xusulul maarifati, xam Yàlla ak wétlikoo ko. Mu ne xam Yàlla ci yàgg koo xalaat, yàgg wéet di xalaat nga koy amee, wétlikoo Yàlla itam ci yàgg tudd Yàlla, maanaam sikkar nga koy amee. Nit ki bu fekkee ne nekk na ci yooyu ba nga xam ne tàmm na ko ba tàmm ko ba nga xam ne dootu namm toog ak nit ñi, dootu namm lekk ba suur, dootu namm nelaw ba màndi, yenn yu bari yëpp nga xam ne léegi aada jooju dañ na ci moom. Li ñu tuddee xarqul aadati bi tarkil aada, maanaam pour nga mën a xar baax faw nga bàyyi aada. Xar baax ci bàyyi baax, da ngay bàyyi baax li nit ñi baaxoo, da nga koy bàyyi di def wut sa beneen baax. Moo tax ñu ne balay kenn àgg foofu day judduwaat. Judduwaat mooy léegi da ngay juddu beneen juddu, mooy yaa ngi dund yeneen façon dundin, di jëfe yeneen façon jëfin, am yeneen i àndaale, am yeneen i wéttalikoo waay yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nga amoon, yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nit ñi amee. Loolu boo ci demee da ngay dem ba nga xam ne da nga mujj dara dootu la saf lu dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waxtu woo xamee ne amul dara lu ma ca mën a xajoo lu dul Yàlla. Nit ki day dem ba dootu xajoo dara, dara, dara lu dul Yàlla. Foofu nag am na ñetti étape yoo xam ne mooy yi gën a gàtt buñ ko misaalee, mooy aynul yaqin, ilmul yaqin, xaqul yaqin. Ilmul yaqin ci misaal moom la njëkk a jaar. Ilmul yaqin ci misaal mooy mu mel ne tey nit ki wax nañ ko suukar, ne ko lu weex la, lu mel ne doj lay doon, dafa neex ci gémmiñ, boo ko defee ci ndox mu seey ba wax la meloy suukar yépp ba mu daj, nga xamee ko noonu, waaye mosuloo gis suukar. Kooku mooy ilmul yaqin. Wala ñu ne la safara dafay leer, da ngay indi lu ne lu mel ne bant, moom lay tàkkal, waxtu wu gisatul lu mu taal day fay, dafa tàng, nii la mel, nii la mel, ba nga xam ne xam nga ay melom yépp waaye gisuloo ko. Kooku mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin boo ca àggee mooy léegi suukar si ñu la doon wax, dem nga ba gis ko, mos nga ko ba mu saf la, nga xool ko gis ne dafa weex, nga làmb ko gis ni mu dëgëre. Mooy safara woowu dem nga ba tiim ko, gis ni mu leere, nga laal ko sa loxo mu lakk la, nga xam ni mu mel. Kooku mooy xaqul yaqin. Da nga weesu foofu, da nga dem ba ci, kooku mooy aynul yaqin. Xaqul yaqin boo ca àggee mu ngi mel ne tey ci safara wi dañ laa fab sànni la ci sébb bi, safara wi tàkk, safara féete la kaw, féete la suuf, féete la ndeyjoor, féete la càmmoñ, féete la kanam, féete la gannaaw. Foo làmb doo daj lu dul safara, foo xool doo gis lu dul safara. Wala ñu sànni la ci géej gi, ndox mi féete la wet gu nekk, foo xool doo gis lu dul ndox, loo làmb doo daj lu dul ndox. Kooku mooy fanaaw. Ki nga xam ne dem na ba gisatul mbindeef yi, gisatul dara, nga xam ne ni ci nuur ci géej gi ni mu ci labe, nga xam ne boo ko laajoon loo daj mu ne la ndox, loo xam mu ne la ndox, lu ne ci sa kaw mu ne la ndox, lu la téye mu ne la ndox, ana lu dox sa digg ak nit ñi nga ne ndox, dootoo gis dara lu dul ndox. Mooy fanaaw. Fanaaw mooy ki nga xam ne àgg na ci bu mosatee suukar du saf dara, bu mosatee kaani du saf dara, bu fabee loxoom teg ko ci safara du ko lakk, lu mu gisat dootu ko yëgati dara. Kooku mooy àgg ci fanaaw. Bu yàggee ci fanaaw boobu nag am na beneen maqaam boo xam ne moo ko féete kaw. Bu weesoo fanaaw mooy bu yàggee ci fanaaw bi, yàgg ci bi, yàgg ci, yàgg ci, ba nga xam ne nit ki dafa miin ndox mi ba mel ne jën léegi, nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir ndox mi du tax muy fët-fëti, du tax mu tëlee noyyi, du ko indil benn coono, du ko indil ak gêne, du ko rey, du ko da nga xam ne bu génnee ndox mi sax dal di am fitna, dootu bëgg du dellu ci ndox mi. Kooku mooy tamkiin. Tamkiin nag moo nekk ca gannaaw fanaaw. Tamkiin nag fekk mu ngi amee ci mushahada. Mushahada mooy feeñ boo xam ne Yàlla daf koo feeñe sa sens yëpp, ba sa sens yëpp gisandoo ko, ba sa karaw yi bakkan, sa karaw yi bopp ak sa karaw yi yaram yëpp mooy déggandoo li muy wax, gisandoo ko, yëgandoo lépp, ba nga xam ne attanatoo ko, nga àgg, nga dem ci fanaaw. Boo demee ba tàmm ko, ba miin ko, ba familiarisé ak moom, ba nga xam ne dugg ak génn ak dara nga ci dootu gis, ñu misaale ko Zalixa. Zalixa mooy bi nga xamee ne yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam dañ ko jàppoon te jaay ko jaam ci Aziz Misra, jënd ko, te soxna Aziz ba, maanaam jabari ministre ba, doon ko jéem a sàkk noonu. Bi nga xamee ne dañ koo jàpp yóbbu Yusufa ci kaso bi, te fekk bi ñu ko daataan yóbbu, nit ñi di ko mbamb, di ko mbamb, mu bëgg a wan nag ne Yusufa ni mu kéemaanee, ñi nga xam ne ñi ñoo may mbamb, buñ gisoon ni ma ko gisee daañu def lu raw li ma gis. Mu daal di invité jigéen ñëpp ci dëkk bi. Bi mu leen invité, daal di leen reyal ay nag, daal di nag fees indil leen yàpp yi ñu war a dagg ak a togg ak yooyu. Ñu jekk ba nga xam ne ñi ngi toll ci diggante bi nga xam ne ñi ngi préparé togg yi, mu génne yonent Yàlla Yusufa. Bu mu génnee, bi ñu ko gisee rek di ko xool, mën a xamatuñu lu ñuy def ba dagg seen loxo yëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk dagg sa loxo. Mu daal ne leen, wan leen ne lii ngeen ma doon critiquer. Ñu ne nag moom Zalixa ci boppam moom gis na Yusufa ba nekk ci tamkin, maanaam ba familiarisé ba tàmm ko ba nga xam ne yàqalatu ko dara, teewul mu ngi observé ñi ci def. Mais ñi nga xam ne ñi ngi koy soog a gis, nga xam ne gis nañ ko ba fàtte nañ seen bopp, fàtte nañ dagg-dagg yi, ñi ngi dagg seen loxo, ñooñu ñoo toll ci maanaam misaalum fanaaw. Nga xam ne fanaaw kon mooy ki nga xam ne dem na ba yëgatul dara, mu ngi toll ci tawat te wéragul, deegul, mu ngi nekk diggante dund ak dee. Moo tax ñu ne aarif laa yamut fiha wala yaxya, dafa mel ne ko dundul deewul. Ki nga xam ne nag dem na ba tàmm loolu ba dellu si yem ak nit ñi képp, di yëg li nit ñi yëg, di xam li nit ñi xam, di wax ak nit ñi, mel na nit ñi mel, te li ci biiram mi ngi ci biiram, familiarisé nag Yàlla ba nga xam ne waxtu wu ko neexee gisee moom, waxtu wu ko neexee wax ak moom, déyaaleeg moom, waxtu wu ko neexee dem ci malakot bu waxtu wu ko neexee dellu si ci mulk. Kooku mooy ki toll ci tamkiin. Tamkiin mooy nga xam ne weesu na talwin ak
Ak déglu rek.
Sëriñ Kamal Mbacke bi mi ngi nii.
Jazakallahu xayra jazaa'ihi.
Kooku du laaj. Déedéet.
Insha Allah.
Waaw.
Beneen.
Beneen laaj bi des.
Waaw, dinaa la ko.
Bu ko jotee ma koy laaj.
Jëppal ko.
Dafa wax ne, mu wax ne Seex Xadim naka lay yare ñi nga xam ñoo topp ci moom, jëmale ci yoonu bu ko laaj moom sama jot la.
Laaj bu kéemaane la. Sëñ Tuuba nan lay yare ñi topp ci moom ci yoon, nan leen di jaarale ci yoonu njub? Ah, laaj la boo xam ne mu mel ne géej gi, océan, nga bëgg koo tànq. Wund wu nekk am na na muy toje bopp janax nee ñëw, benn bokk li wala ak sa moroom. La Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la. Dañu ne al kaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam, sañ-sañ bi mu am du tax loolu néewal doole ak sàmmoom ak jaaram gi mu jaar ci sharia ak jaar gi mu jaar ci yoon. Cheikh Ahmadou Bamba dafa mat, matale aw defi na mat. Ni sëñ Maxtaar Njaay doon waxee léegi, xamle na ne képp ku ànd ak moom digal na la nga xam lu say farata ak say sunna te di ko jëfe. Wane ne moom ci boppam warlu na ne dana bind ay, dana taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp lu ngeen aajo woo xam war koo jëfe dana ko ca def. Teewul amoon na ay kuréel, sàkkoon na ñoo xam ne ñii dañu daan jàngale alquran, dama ne ki sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ak ñoo xam ne dañu daan jàngale xam-xam ni ki sëñ Ibra Faati. Sàkk itam ay daara yoo xam ne ñuy tërbiyewu di takk der la ca yóbbu. Ñu seet. Ñi mu jaarale ci yoon ñëpp jaaralewu leen ci wenn yoon, wenn yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk, déedéet. Limaamul Xasaali yi nee na nim la leere ne benn docteur bu fukki malaat ñëwoon ci moom di faju, mu seet ñoom ñëpp ñu bokk benn feebar, mu boole leen benn paj, ñii daañu wér, ñii duñu wér, ñii seen tawat dana yokku. Ndax bokk gi ñu bokk jenn jàngoro teewul war na seet seeni âge, seet seeni deret, seet ku ci amee tàngat ak ku ci amee sedd, seet ku ci nekk ak sa tempérament, seet ku ci bari mën a lekk trop ak ku bariwul lekk, ku néew doole, ku am doole, yooyu yëpp war na ko seet. Rawatina nag bu seeni jàngoro bokkul, te taalibe yi bokkuñu ay jàngoro, jàngoro yi dul jeex la ñu amee, kenn ku ci nekk ak nam la faje mooy na nga xam ne noonu la la war a faje. Waxoon na ne aarif bu nekk wala wali bu nekk suñ boroom dafa tànn ñam lay booleel ca azal. Daana wax ci conférence ndax lenn lu ci nekk ñenn ñi nga xam ne am nañu garaat booba wala bu ko ëpp te waxuñu ko it, bu amee kenn ci ñoom ku ko wax waxaale na ñëpp. Foofu limaamu Sahlu ibn Abdullahi Tustari nee na mu ngi fàttaliku Keroog yow ma alastu ba suñu borom bindee ruu yi te bindagul jaam ñi te tën aadama te ne leen alastu bi rabbikum, nee na bis boobu mi ngi koy fàttaliku, fàttaliku bu leer. Nee na keroog la ko suñu borom xamal ay taalibeem, bis booba la tàmbali di leen nemmiku, di leen tërbiya, ñuy wàcc ci seeni maam ba ma ñuy ñëw ci seen ndey, ba ba ñuy ñëw ci àdduna. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal ne ko ñi aju ci moom ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk sa kër, kenn ku ci nekk ba ba saa di taxaw xam ne sa turu ndey ak sa turu baay. Ñooñu le li si Ahmadou Bamba wax waxuñu ko, ndax jàngal wa innahu la kitaabun azizun, xasida googu boo ko jàngee da nga gis ne moom dafa am loo xam ne ñëpp la ko boole, képp ku aju ci moom te mu nangu sag aju, ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo ab dox jëm, ndax ñi ñëw dañoo bari, ñii àjjana rek la ñuy wut si, xëy na suñu borom sampaloon na leen ab gétt ca safara te ca lañ naroon a jëm, bu dul woon moom duñ dem àjjana ni mu ko waxee. Ak ñoo xam ne ba leen suñu borom bindee àjjanaa taxoon, waaye dañuy wut ay maqaama ci yàlla moo leen fa indi. Ak ñoo xam ne suñu borom ba mu leen bindee la leen matal, mu xam ne benn jaam lay indi ci àdduna boole lépp ci moom, ba mu jógee fi mu soog a indi keneen moo leen fa indi. Kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa la mu jëflanteeg yow mooy la mu war a jëflanteeg yow. Koo ci xam ne kii, ndax moom ba mu waxee ne képp li kulli man biyee taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa, la waxoon loo xam ne lii dafa maasale. Maasale boobu moo di texe. Texe gi moom dafa wax ne ñépp képp ku aju ci moom rek bokk nga ca, dugg nga ca biir. Wax na ko ba tàyyi waxin yu baree bare bare. Bi mu waxee ne zimaamul wara asri la dallaay fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani, gannaaw suñu borom teg na nosu bindeef yëpp ci sama loxo te lépp lu ma sàkku ci moom mu jàppandi, la mu njëkk a sàkku ci moom ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu njëkk a sàkku ci boroomam mu di mu yërëm xeetam wi, noonu la Sëñ Tuubaa njëkk a sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm taalibe yi. Gannaaw loolu koo ci xam ne kii da nga ñëw te yow seet na sa jàngoro, yalwaan mooy toroxlu, moo lay settal ba nga set, ndax réy na ci yow wala ak ceddo, loola la lay sant. Képp koo ci xam ne kii liggéey moo la mën a, moo mën a faxas li nekk ci yow, daf lay liggéeyloo. Koo ci xam ne nag dafa xam ne yow mii nitu tasawuf nga, nitu maanaam nitu yàlla nga, wala ab wilaaya nga amee, day seet la nga xam ne moo doon sam ñag mu ñàggi ko teg la ca yoon wa nga jaar. Kon kenn ku ci nekk nam jëflante yow du bokk ak na mu jëflante ka ca def. Loolu moo tax ñu ne ni nga xamee ne noonu la baree taalibe yi, noonu la seen mbir wuutee, noonu la maanaam façon yi mu amee, maanaam jëf yi muy jëfee, texeel yi muy texeel yi mu am, maanaam xeeti yoon yi muy jaarale, xeeti yoon yi noonu la ñu baree. Ni nga xam ne noonu la taalibe baree, noonu la baree ba taalibe bu ci nekk yoon woom la jaarale mën naa wuutaleeg wuuteeg ba nga xam ne ci la jaaree sa morom, te yoon ya du jeex. Te bu ñeneen ñëwoon itam, ndax yoon wa mu jaarale nit ñi bokkul ak ña mu jaarale jinne yi, ndax nee na bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu, yoon wa mu jaarale jinne yi bokkul ak mu jaarale nit ñi.